Maanaam yow nga xuppalaate, ñu toog xaar ba xam naka la ñuy def ba négocier pour nga wàcc.
Voilà, CFE 2024.
Ces pratiques-là
l'armée va se charger du convoyage et de la sécurisation
Bah voilà. Je te dis que ñii.
Temps yi moom militaires yi Gën nañ am liggéey.
Foowuñu. Foowuñu et c'est bien d'impliquer l'armée sénégalaise, c'est très bien même de le faire, parce que am na foo xamante ne bu ñu fa tolloo quand même, c'est pas que dañ leen di jaay doole ou dañ leen di bëgg a imposer par la force des décisions qui sont prises par le gouvernement, mais il faut comprendre que quand même, comme ñun alkaati la ñu ragal, il faut que ñun ñuy gis koo xamante ne moo naan jubbantikul, toogal nii, defal nii, et vraiment dans le bon sens. Pour moi, c'est la participation aujourd'hui de cette armée à pouvoir réguler tous les secteurs yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk et que également ñu xam ne les choses ont changé. Et pour man loolu soxlawul vraiment ni topp la ci comme xale bu ndaw. Kenn ku ci nekk war ngaa mën a tegu ci yoon.
Ma gis si beneen aspect sax boo xamante ne aspect boo xam ne lu dinañu jëmale kanam, parce que suñu fàttalikoo ci Tabaski ba le passé ba mi l'armée bi mu génnee ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy takk der yi, c'était pour di xaar kan mooy nu mu siti génn naan da ngay dem génne Ousmane fa mu nekk bañ jàmmaarloo sànni ak ñoom xeer. Ñu gisoon benn période boo xamante ne lu jëm ci takk der, sénégalais yi dañ leen doon xool d'un autre œil, même bu wax ne sax dañ ñu amoon benn œil de haine boo xamante ne dañ leen ko doon xool. Ñu gis ne ñii biñ fi ñëwee ba léegi, lépp lu ñu def loo xamante ne pour alléger askan wi rek, dañ ciy dugal armée. Nga gis sénégalais yu bëri di leen publier naan ñëw suñu armée bi génn na de, suñu armée bee dawal lii. Xam nga muy mel ni dañ leen a redonner li nga xamante ne moom mooy blason bi nga xamante ne mooy de héros biñ pertoon ci régime Macky Sall. Muy mel ni dañ leen joxaat considération bi nga xamante ne dañ ko doon pertoon ci bëtu sénégalais ci sous le régime de Macky Sall. Aujourd'hui, ils ont réconcilié l'armée avec la population sans pour autant le savoir, ci li nga xam ne mooy actes yi ñu koy def pour alléger li nga xam ne mooy dund population bi. Man bi ma fàttalikoo Tabaski bu daaw, tenue militaire yi ma gis ñu génn yépp, c'était pour xaar kenn ku yëngal dara rek ñu daal di dal ci sa kaw. Te pourtant tey dañ leen gis ñu déployer leen ci mbedd mi yépp, te di nga gis sax chauffeur di daw ba tax ba policier arrêté ko rek, nga gis client bu yëndu ne comme kii diw de lii la ma fayee ko, te pourtant paas bi lii la, mu ne ko delloo ko paasam, mu delloo ko paasam. Kooku bu demee, ban image lay am ci takk der boobu? Te pourtant takk der yi, yan image la nga xamante ne moom la fi régime bi passé bàyyee ñu. Kon ce qui veut dire que ne actes yi ñuy def nii, c'est pas seulement des actes nobles, mais ils sont en train aujourd'hui de réconcilier li nga xam ne moom mooy population bi ak corps armé bi nga xam ne moom moo fi desoon, delloowaat leen li nga xam ne moom mooy seen classe ak seen crédibilité devant les Sénégalais. Te loolu tamit c'est à souligner, parce que dafa nekk point boo xam ne ça m'a tellement touché que je me suis dit que ce Sénégal là, si on le laisse avec ce Bassirou Diomaye Faye là, on va aller très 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 loin.
Alors, parlons de l'armée ou de nos hommes de tenue, daf ñu may prox ndoor ñu dugg directement dem foofee ca camp pénal. Rappelé que ne nag ñi fan yu ñu weesu dafa amoon ñu tuddee ko mutinerie, n'est-ce pas mami? Moom problème mu prononcé terme boobu depuis tout à l'heure.
Mutinerie.
Mutinerie, donc mu amoon fa. Donc ci lu nu mel, par la suite gis nañu ñu procéder à des fouilles, fouillé nañu chambre yi, découvrir fa ay téléphone portable, découvrir fa ay koppar, découvrir fa ay chanvre indien ak entre autres. ASRED nag def sànq ab communiqué di xamle ni suite à cela dafa am ab grève de la faim bi nga xamante ni yenn ci ay détenus tey dañ ko décréter foofee ca camp pénal, ndax nee na ñoom rafetlu wuñu ni ñu salfaañee seen ak yelleef, rafetlu wuñu aussi tamit yenn ci garde yi keroog ni ñu violenté yenn ci ay prisonniers sans défense. Naka nga gisee question boobu? Yow laa koy laaj. Naka nga gisee situation bi amoon foofee ca camp pénal ak it tey grève de la faim bi nga xam ne yenn ci prisonniers yi déclenché nañ ko?
D'abord dañ koy ñaawlu, docteur ci Penda, te loolu nag ay série de frustration la moo jur loolu, parce que déjà faut savoir que ne camp pénal maison de correction la boo xamante ne ñi ñu jugé ba pare lañ fay yóbbu, ñi nga xam ne ce sont des longs kii peine yu gudd lañ am, ñi ñu jugé plus de 10 ans, 15 ans, 20 ans ou bien à perpétuité, foofu lañ leen di dugal. Mu nekk prison boo xamante ne bokk na ci prison yu gën a tane. Gis nga nit ñi li ñu gis naan prison bi nii la xatee, bokk na ci prison yu gën a tate aisance ak nu mu tuddati, salubrité ak yooyu, prison boobu bokk na ci. À part moom prison bu si bokkotaan la, mais boo gisee yeneen prison yi ñoo gën a dee prison boobu 100 000 yoon. Mu nekk nit ñoo xamante ne déjà boo fa xoolee ñi fa nekk, bokk na ci ñoo xamante ne cour d'assises lañ déposé woon seen dossier, cour d'assises ñu daal di koy éliminer, léegi cour d'appel moo am. Te pourtant ñooñu depuis 2013, ñii depuis 2012, ñii depuis 2011 ñu ngi déposé woon seen dossier cour d'assises di xaar ñu jugé leen. Ba léegi kenn jugé leen parce que dañoo éliminer loolu. Ba léegi bi ñu liñ fi tegaat day mel ni ñoom enregistré wu ñu leen ci loolu. Ñu jóge ci nu mu tuddati loolu.
Ñu nekk ay nit ñoo xamante ne dañoo ne dañoo am peine boo xam ne dañ koy tëdd, te boo gisee prison bu mel noonu, au moins juge d'application des peines war na faa ñu ñoom ñu koy wooyee ZAP, war na faa war a mën a ñëw, te depuis 2 ans ngi nii ñëw fa pour xool déjà ñi nga xamante ne ñoom la dénk garde yi, naka la ñuy dundee, ba xam ñu ngi seen peine ñu ngi koy tëdd correctement, ba xam ñii war nañ leen mën a wàññil wala leneen ak leneen. Ndax foo tegul sa tànk mënoo xam déjà lan moo fa xew. Te frustration bi lu ko gën a yokk, mënoo gis koo xamante ne dafay tëdd longue peine, ndax chambre 8 la jógee, te chambre 8, 5 jours en arrière dañ fa dugal ñi nga xamante ne ci ñoom prisonniers yi laa jot directement, parce que dama lay wax ne man damay WhatsApp ak ñoom, kon yàgg naa xam ne téléphone yàlla yàgg na fa dugg, te dinaa la wax nan la fay duggee. Mu envoyé message ne ma dañ fa dugal 15 personnes. Biñ fa dugalee 15 personnes, déjà ñooñu ay longue peine leen ñu nar a tëdd ci suuf, parce que d'habitude ñi nga xam ne seen peine dafa tuuti dañuy ñëw jaar jàll. Des fois bu Rëbës feesee trop trop trop, ñu yóbbu fa quelques nit, ñoom ñooy ñëw di tëddante ci suuf. Mais kuy tëdd 15 ans, mënoo koy jël dugal ko chambre boo xam ne du am place muy tëdd ci suuf. Déjà ñoom loolu ñu ngi ci mer, frustré ci togg boole ceeg grâce bi nga xamante ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu toogee en avril, il n'a pas eu le temps de gracier en avril, il n'a pas eu le temps de gracier ci Korité bi, parce que avril, Korité ak Tabaski la ñuy gracier. Gracier wul ñaar yooyu. Ñoom ñu toog di xaar grâce, ñu gis 365 75 16 personnes lañ bàyyi, alors que nu mu tërati d'habitude ñoom dañ daan dem ba 1000 ba 2000 personnes yoo xam ne dañ leen koy bàyyi. Te ñoom tamit lu expliquer loolu après si kanam tuuti dinaa ci ñëw, parce que ñoom tamit dañoo nekk def ay réformes. Ndax grâce bi, man déjà je suis pas d'accord ci ni ñuy sélectionner pour gracier nit ñi, parce que man mënumaa gis grâce nga gis koo xam ne 2 semaines moo ko desee, 2 mois, nga bàyyi ko mu ñibbi, te récidiviste la, day dem ak a ñëw. Nga bàyyi fi koo xamante ne peut-être erreur judiciaire moo ko fa dugal, peut-être impulsion moo ko fa dugal, ndax da ngay xeex ak sama ray ko, da ngay football ak nit mu def dara nga dóor ko ku mu daanu dee.
La preuve, Tey ñi ngi xëy dégg ni dafa faat kenn.
Da ngay xeex ak nit jël paaka rek. Voilà, parce que ñooñu xamuñu valeur bi nga xamante ne moom mooy grâce. Da ngay gis ko dugg sax tey ci mu toog 2 ans, ñu mu gis ne def nañ ko 2 ans, muy calculer grâce bi naan grâce ba day tombé 6 mois moo ma dese, kon mun nañ ma bàyyi ci grâce ma génn. Kooku day dugg sax di calculer grâce bi bu ñëwee ne mun na cee bokk. Te ute nag kenn koo xamante ne tey dafa am longue peine, kuñ tëj 20 ans peine mu tëdd 14 ans, nga ne ko li ci des baal naa la ko, kooku nga foog ne bu génnee dina tal delluwaat kaso, parce que day xam valeur bi nga ko jox, valeur ajoutée bi nga ko jox. Moo tax grâce foog ñu revoir ko, au lieu ñu koy defee ci noonu, ñu dem ci ñi nga xamante ne tey mooy correctionnel yi, ñi nga xam ne dañoo am bonne conduite, ñi nga xam ne des fois day am ay erreur judiciaire, day am ñoo xamante ne peut-être manque de preuve moo tax tey ñu dugal lañ fa ñu war a nekk, peut-être impulsion moo tax tey ñu rey nit, xeex entre mbokk nga rey ci nit, wala nu mu tuddati jaaykatu yàmba boo xamante ne peut-être tëj nañ ko pour ay 20 ans yooyu. Kooku boo ko bàyyee benn période bi dina xam valeur bi nga xam ne jox nga ko. Moo tax foog ñu xoolaat grâce bi dañ koy defee, te actuellement ils sont en train de voir cela. Moo tax sax d'ailleurs grâce bi amul doole comme ni mu amee noonu doole, parce que ñoom xam nañ ne bi fi Macky daan génn 1000 personnes, après agression yi da daan bëri trop ci mbedd mi. Après ñoom ñëpp balaa 2 mois, 6 mois, ñoom ñëpp jàppaat nañ leen, dugal leen ci biir prison bi. Mais ñoom mënuñu ko comprendre, parce que ñoom dañoo gis ne rek ne gracier wu ñu avril, gracier wu ñu Tabaski, léegi tey ñëw nañ ci li nga xamante ne moom mooy gracier ñu Korité, Tabaski jot na, ñuy xaar grâce bu bëri, gracier ñu.
Kon loolu mooy expliquer.
Looloo war frustration bi, ñu mer toog di ko toogee loolu.
Ak lim bu néew bi ñu
Léegi bi ñu toogee noonu nag ak seen mer, nañ waxante dëgg, man dafa am garde yoo xam ne ay jantal garde leen, kenn gënu leen a baax. Boo leen gisee sax da ngay rus, am na yenn yoo xam ne doo ko ñemee def, parce que tellement dañoo respecté prisonniers yi. Man am na garde boo xam ne Elisa ba léegi princesse laa koy wooyee, ndax tellement humanisme bi nga xamante ne moom lay liggéeyee biir camp pénal bu maf. Ku ci mel ni chef Manga, ku ci mel ni ñoom jantal garde, ñoom chef Nico, ñooñu ñoo yor nu mu tëtti prisonnier di kaf ak yow, di reetaan ak yow, ba am na yenn actes yi sax bu loo mer-mer boo ko bëggee def doo ko def, ndax tellement nuñ lay téyee. Te ni mu mel ne amee garde yooyu, moo am garde yoo xamante ne nag ce sont des brebis galeuses, ñoo xamante ne tey dañ lay nu mu tëdd, dañ lay xoñoñal, respecté wuñu prisonniers yi, dañuy lay saaga, di la dóorantu, te torture moo war a jeex ci biir prison. Ñëw nga pour def fouille, comme nuñ koy waxee, fouille c'est normal, te fouille boo koy def doo tàggu kenn, da ngay tëb tëb rek dugg ci biir chambre yi fouiller, boo loo fa fekk rek ak ki nga ko fekkal, après kooku nga amanteeg moo. Ñëw nañ pour fouiller, ñooñu ak seen frustration ak seen mer ak li ñu leen def yépp, nañ leen ne bañ leen fouille bi. Gars yi dugg nañ ak seen liif, dóorantu nañ leen, am na lu fa jot a xew ba prisonniers yi mer. Moo waraloon mutinerie bi, ci loolu la commencé, ci la prisonniers yi mer génn pantalon yi taal, ñoom tamit ñu leen di matraquer de gauche à droite, dóor. Dinaa ñëw ci communiqué bi nga xamante ne bind nañ ko. Balaa maa ñëw ci communiqué bi nga xamante ne bind nañ ko, pour wax la ne du ci loo xam ne d'accord liñ ci dëndu yépp du loolu avéré wut. Ci loolu la, ci la xeex bi, ci loolu la commencé, ci lañ commencé prisonnier entre kii ñu commencé sànnante. Léegi ñu ne dañ fa prison, téléphone yi fan la jógee?
Ñu ne ci ay ginaar lañ ko doon dugal. Dama leen ne ñu génn ci liñ nekk. Penda, gis nga prison dafa am benn cellule boo xam ne censure lañ koy wooyee. Penda, domodaa bu fa duggee dañ koy jambate jambate di wóor lan moo ci nekk, ba yow buñ la ko joxee doo ko mën a lekk ndax seexlu ko. Lépp lu fay dugg dañ koy seet seetlu ko. Saabu du fa dugg ak leneen ak leneen. Dañuy li nga xamante ne dafay nekk lu concentré ak lu def ni duñ du dugg biir prison, parce que dañuy ne duñ ko mën a censurer, duñ ko mën a fouiller. Lépp lu fay dugg ci lekk dañ koy xool de gauche ak droite. Gis nga téléphone yooyu ñu yor, prisonniers yi jëndewuñu ko marché Alizé. Gis nga tel nu mu tëddati yamba jooju ñu yor, prisonniers yi demuñu nu mu tëddati ci ruqu Sandaga yi dem jënd ji ko fa. Fa la nu mu tëddati, fa la dox ba fekk leen foofu ñu nekk, ñu jënd ko fa, te jëndewuñu ko ci kenn lu dul ci certains gardes, parce que ñoom seen bopp ñoom ñoo koy wax. Les audios qu'ils ont transmis ak leneen ak leneen. Xam nga lu tax ñu nu mu tëddati turu charrette génn? Am na prisonniers yoo xam te ne dañuy tuddee garde kii maa ko takk charrette. Pour yow fan la jóge? Parce que da ngay nu mu tëdd yaa koy demal ak ay dem ak ñëwam, muy dem di la jëndaleel ay bagages, di la dugalal ay kii. Xam nga téléphone bi jar 15 000 francs si bi ci ñaata lay jar ci biir prison bi? 40 000 francs lay jar. Yi jar 30 000 ak yooyu 80 000 et quelque lay jar. Prisonniers yi di ko jënd di WhatsApp nu mu leen neexee. Man damay toog ay prisonniers di ma yónnee ay photo, di ma yónnee ay ñu di la wax li nga xamante ne mooy metti bi ñu dudd. Des fois ñu waxtaanee ak sa dossier, des fois ñu waxtaan leneen, ça leur permettre d'évader. Mais jëndewuñu ko si biti, dugalewuñu ko nu mu leen neexee. Dafa am fu muy garde ñoom seen bopp. Boo juumee ba ne ñu ñëw fuyate la, nga ne nu mu tëdd diw garde bi moo ma ko jox, kooku lañ dañ lay dóor ba ngay bëgg a dee, te yow kooku dara du ko ci fekk. Il faudrait que aujourd'hui lu ñu ne la rupture doit se sentir à tous les niveaux. Lii xew prison, ñii nekk ci état bi ñoom ñoo la ko gën a xam. Xam nañ fa affaire yi fan la garde dugg. Tey nag mënuñu tëb naan oui, on a recensé tant de prix téléphone portable, les prisonniers sont rusés. Ñu tijji benn kaamil boo xam ne fa la téléphone bi denc, foofu daf ko fay denc, mais téléphone bi duggeewul ci biir kaamil bi, ndax kaamil buy dugg censure boobu daf fay jaar, dañ koy tijji feuilleté ko papier par papier. Lettre sax boo koy génne ñoom dañ koy lire. Boo jógee visite, boo demee visite, booy dugg si dañ lay simmi comme ni nga nu mu tërati ni nga duggee woon bi ngay dugg prison. Dañ lay simmi ba nga set, nga jonkoon ne oh yuuxu nu mu tërati sëqat, xool ba xam dencoo dara ci sa ginnaaw ngay doog di dugg. Nit koo xam ne booy dugg dañ lay futti, boo génn dañ lay futti. Kon foofu munoo faa portable da nga koo mën a denc foo xamante ne mënuñu ko gis ci kuñ fitti yaramu neen. Xam nga lan la les problème bi, c'est à tous les niveaux. Te tant que revoir ñu li nga xamante ne moom mooy système carcéral bi, du fi mënti jeex. Te loolu nag pour mu mën a jeex, Penda, il faudrait ñu revoir li nga xam ne mooy statut garde yi, parce que mënoo ne benn garde boo xamante ne doo ko fay presque dara, après kooku nga bëgg mu garder ay nit yoo xamante ne peut-être dañoo yor alal gu dul jeex, mais foog noo def mu tànte leen. Tey li ñuy for, li ñuy fay gendarme yi, di ko fay policiers yi, garde bi xaaj bi sax amuñu ko. Indemnité yi nga xam ne militaire bi am na ko, policier bi am na ko, ñeneen garde yi amuñu ko. Te pourtant nee nga ay délinquants yu gën a mag la ñuy garder, ay malfaiteurs yu gën a mag la ñuy garder, mais ñooñu est-ce que tey duñu am faiblesse boobu? Ma ne la gis nga li ñu war a lijjanti administration dafa bëri. Ba pare foog ñu waxtaan ci communiqué yi nga xamante ne corps armé bi da koy bind, parce que à chaque fois dara am prison dañ lay bindal communiqué boo xamante ne yow mi nga xam ne xam nga réalité prison da ngay xam ne communiqué bii ñu bind du mu tëddati du c'est pas avéré. Parce que moom tey bu ñu toogee ci communiqué bi ne y a pas eu de blessé, Penda, suñu paree ma envoyé la ñi nga xamante ne seen R4 yi moo toj, ñi nga xam ne seen bopp yi ñoo xar xar, nga dóor nit ba boppam xar, nga sànni ko ci, dugal ko ci biir prison bi, sànni fa lacrymogène. Dëgg la nag, bu nekkee mutinerie am na, foog nga am na ay self de défense yoo xam ne dañ koy def, mais boo dóoree nit ba boppam toj, ba R4 am toj, génn ko yóbbu ko dem faj ji ko, bu ko dugal si biir, parce que yaa ngi nëbb leneen ak leneen. Et puis bu ñu fay bàyyee RTS ba mu ñëw dugg fa ba am sañ-sañ wax ak garde ba ñoom ñu joxe seen version, nañ bàyyi yeneen prisonniers yi tamit ñoom ñu joxe seen version, parce que mënuñu joxe benn version rek après ñu ne garde yi li ñu wax rek loolu moom mooy am. Penda, li xew ci prison yi du xaaj du fi jeex. Téléphone yi jaarul ci ginaar, jaarul si muuti, jaarul fenn, ay tànk la dox jugee ñu Alizé dem jënd ko, ay tànk la dox dugg. À chaque fois bu sanction amee nañ koy sanctionner des deux côtés. Ñu def ay formation garde yi, xamal leen ne ñii ñu yor duñ ay mala. Ñii ñu yor même bu nekkee ne dañoo rey nit ak lu ñu munti def ci kër àdduna, Penda, xar sax boo ko jëlee takk ko ci kër di nga ko jox mu lekk, di nga ko jox mu naan. Nañu respecté prison yi, jox leen seen gëdd. État bi fi nekk nag ñu sarax ñu ngir Yàlla ak yonent bi que li fi xewoon depuis 1960 ba léegi, ces prisonniers là kenn ku ci nekk bu njëkk ba 1100 francs la woon la état di jox chaque jour pour sa lekk ak sa naan ak li ci jëm. Léegi defe naa dem na ba 1250 wala 1300. Ce sont des milliards yoo xamante ne dañ koy investir ci prisonniers yi, te milliards yooyu amul fenn fu mu génn. Lu tax ñuy jël prison di ko def ci nu mu tëddati ci ville bu boo ci biir centre ville, alors que ñu ngi am ay àll yu dul jeex yoo xam ne mun nañ ko bay?
Nañ dem tabax ay àll yoo xamante ne am na ay cellules prisonniers yoo xam ne dinañ am tool bu rëy boo xam ne ñoom seen bopp dinañ mun a nekk ay acteurs clés de développement moo xamante dinañ yokk économie dëkk bi. Ndax prisonniers yi nga xamante ne dañuy lekk ko tëdd, loolu rek frustration la. Mais nit ki boo ko joxee muy xëy di dem bayi ji, di bay lu mu dundee, non seulement dina am lekk bu baax bu mu mën a lekk, mais derrière dina am xaalis boo xam ne dina ko mën a dajale. Bu génnee, non seulement dina am départ, mais tamit dina am li nga xamante ne moom mooy métier boo xam ne dina ko def. Te nit nag bu amul espoir, bu génnee ca lam xam rek lay delluwaat. Réinsertion sociale, chaque jour ñu ko fi wax, amul réinsertion sociale. Papa nag Penda, nga may ma rek ma daaneel fi nga xam ne mooy association yi nga xam ne dañuy wax ne dañuy aider prisonniers yi, parce que man mënumaa gëm ne dafa am ay association yuy aider ay prisonniers, te man à longueur de journée man appelu prisonnier lay jot. Damaa yor association.
Waaw, mais aide yooyu di fa dugg kon fu muy fu kon Waaw.
Fan la jaar? Damaa yor association man prisonnier buy génn da lay woo ñaan la paas.
Ba ci weeru koor Ñu def social di dugal foofu ay ay don ak lépp.
Prisonnier buy génn Ah, des fois don dafay dugg nag Penda, mais xamal don yi naka lay duggee ka naka lay génnee. Période bi ñoom ñu nekk, man def naa prison, def naa 2 mois 20 jours ci période Macky Sall. Maa njëkk a ñam ñëpp régime mu Macky Sall lan mooy prison. Fekk don fekk na ma fa ni muy duggee ak lan la ci prison yi ñuy di jot ak li nga xamante ne moom ci administration
Bu la fa bu la fa don daan fekk, naka nga ci daan jotee?
Mais don bu fa duggee, mais mun nga gis ci biti ñu rangé ay ventilo yu dul jeex, te pourtant deux wala trois ventilo nga gis mu dugg ci biir cellules yi. Li ci des après doo ko gis, doo xam fan la jaar. Mun nga gis 100 carton ñëw tegu, mais après yow chambre bu nekk benn carton moo fay dugg, benn deux cartons. Mais loolu yëpp dafa bokk ci loo xamante ne dañ ko war a xoolaat ci biir administration. Mënuñu ne ñoom tout est clair, tout est nickel. Y a énormément de problèmes yoo xamante ne prisonniers yi ñu ngi koy dund. Te association yi nga xam ne dañoo wax ne ñoom ñooy jàppale prisonniers yi, nañ ñu sarax ngir Yàlla ak sang mu xamee ñu gërëm ñu yërëm ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir prison yi, parce que mënoo toog di dundee ci turu nit koo xamante ne tey Yàlla da koo nu mu tëddati làq jànk bi. Foo toog ne man association bi laa am, te yow prisonnier bi bu la gisee tey balaa mu la gisati Yàlla xam. Peut-être comme am nga ay kayit administration bu ñuy dem fenn ànd ak yow nga dem pavané wu seen biir, après nga dem sa yoon. Seen doom, seen jabar yi bu ñuy wasin dañ may woo téléphone, du ñu am sax loo xamante ne mun nañ ko permettre seen jabar yi ñuy dem. Et puis ils n'ont pas d'assistance psychologique bi war. Da ngay dem fi nga xamante ne moom mooy prison, benn ko social moo fay nekk, benn nit nga bëgg a gis ay milliers de personnes, mënul nekk. Dina nekk nit koo xamante ne dafa tenge leen te doo xam lan moo ko dal. Kon nag prisonniers yi Nañ leen a yërëm, nañ leen yërëm.
fa li ngay wax ne am na solo.
Te ñi nga ñi nekk fii, réforme yi nga xamante ne, parce que man woote naa palais.
Espérons que ak ci assises ñu.
Voilà, parce que man bi ma jotee vidéo yi 10 heures, ñoom laa ko njëkk a yónnee. Bi ma leen ko yónnee, présidence laa ko njëkk a yónnee. Bi ma leen ko yónnee directement, j'ai eu des retours yoo xam ne ministre bi na fa dem. Moins de 10 minutes dégg naa ne ministre bi wàcc na fa, lu musta am, parce que prison yàgg na am problème, mais musumaa gis ministre bu wàcc directement woo DGAP bi, kooku ne ko nu mu tëddati yi daf mu ngi Thiès, parce que
Dégg naa sax ñoom ñoo ko exigé. Dégg naa ñoom prisonniers yi sax ñoom ñoo exigé.
Voilà.
Que ministre bi ci boppam.
Mais bi mu ñëwee gisantewut ak ñoom malheureusement, parce que bi mu ñëwee defe naa ci ñoom rek la yem, daal di dem yoonam, gisantewut ak prisonniers yi, parce que man ñi ma jot a la waxal même bu dul dara sax wàcc na fa, ce qui veut dire que ne ut na ay solution balaa moo dem. Kooku ñëw na dans les nu mu tëddee, dans les règles, ñu jéem a régler. Mais je pense que ni ñu koy régler am na lu des, parce que boo nee yow mutinerie dafa am, da nga leen nii nu mu tëddee pine, gëm naa ko, mais nga daal di dajji ventilo yëpp génne, toj télé yëpp génne, après ñoom nga bàyyi leen waat ci beneen lëndëm boo xamante ne moo tax tey ñu naan dañuy def grève de la faim leneen. Pour man main de fer boobu war nañ ko jënd, comprendre réellement lan moo tax ñu révolté wu, ndax xewoon na en 2016, c'est pas la première fois ay xeex di fa am, te saa su fa amee rek da parce que frustration bi fa nekk moom moo bëri. Et loolu c'est des deux côtés. Il faudrait que l'administration pénitentiaire ñu daal di def réforme bu mag a mag, parce que féppay metti, moo gën a màgget màgget bu 90 ans, féppay metti.
C'est important. Alors mami, je pense que ni sax Ouleye résumé na pratiquement.
Elle a tout dit.
Oui, elle a tout dit, mais certainement am nga ci sa gis-gis pour ñu jàll ci yeneen laaj.
Waaw, xam nga Ouleye moom, elle fait un travail extraordinaire ndeysaan par rapport ak prisonniers yi ou pour la cause des prisonniers. Elle se bat tous les jours pour ñoom. Donc bu ci waxee dara, xam na li mu ciy wax, da ciy wax sax ba parfois ñun dañ koy sax tiital, ndax voilà, c'est des choses yoo xamante ne ni malheureusement neexul wax ci réew mi, mais dañ koy encourager pour le travail magnifique qu'il est en train de faire, parce que ce qu'elle fait là, c'est des risques qu'elle prend tous les jours. Yàlla na ko ci Yàlla sàmm ci barke Seydina Mohamed. En tout cas xam naa ne daal gis nga aujourd'hui moo tax quand elle parle de communiquer, man je vais même au-delà de tout cela, toutes ces organisations même qui plaident pour li nga xam ne moom mooy les droits humains, pour man war nañu dépasser le fait juste de pondre des communiqués di naqarlu ak di métti lu ñu am, ñu dem vers des actions concrètes. Et ce que je demande vraiment à ce nouveau régime mooy ne en tout cas s'il y a une partie de la population aussi qui mérite ñu taxawu leen, parce que la plupart d'entre eux ou ñi ci.
Ci bari ci ñoom ñi nga xamante ne bokk nañ ci ñi leen fal, c'est des gens qui ont fait des séjours carcéraux, dugg nañ kaso, génn nañu, et ba léegi ñu ngi dund ak traumatisme boobu. À la limite kon xëy na liñ leen mën a fayee, pas que ñoom li ñu jot ba dugg sax amaana, mais pour ñi nga xamante ne ñoo fa desandi, ñooñu ñu mën a gën a améliorer seen ay conditions de vie. Aujourd'hui, dans tous les pays du monde qui se respectent, comme elle le dit, les prisons sont dans des zones reculées. Beneen bi ci topp mooy un prisonnier aussi, c'est pas parce que da nga ko tëj rek que ne amul àq ak yelleef yi ñu war a sàmmonte ak moom. Et au-delà de tout cela, la prison dafa am lu bari lu mu war a liggéey ci yow, lu mu war a jàngat ci yow, c'est-à-dire prison.